Baaxul. Yaa ngi dégg, parce que nit pour nga wax sa deret day baax. Yonent bi saay sallam loolu la wax, mu ni xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam. Mu ni nit ñi baaxoon démb dañuy continuer di baax. Lu jamono yàqu-yàqu dina am minorité bu fi des di wax dëgg. Te yéen minorité boobu, yéen Walfadjri da ngeen cee war a bokk. Taxaw leen fi ngeen taxaw. Média yi bëgg a jaay réew mi waru leen cee bokk, parce que seen patrimoine bii ki ko tabax loolu la xeex ba dugg bàmmeel. Yaa ngi dégg, lii ay scénario la. Élève CM2 yi sax xam nañ ko. Képp ku ko waxul jarul ngay kàbbar, boo jullee du nangu. Man lii laa gëm.
D'accord Imam, bon, waxtu dab nañu Rama pour Thierno, parce que wax après ñu ñëw ci à la une bi.
Li ma bëgg a wax ci actualité bi mooy audition Adji Sarr ak Ndeye Khady, mooy que ni je pense que Alioune Sow wax na ko sànq. Dossier bi, kenn ci ñun ñi fi toog mënul waat ci kaamir ak fu mu mënti doon que li xew réellement ci biir foofu xam na ko. Lépp fu ñu koy toppee mooy ci ay audio yu fuité, mooy ci ay déclaration, mooy ci ay PV. Li ci nekk ba nekk, li ci nekk ba nekk mooy ñaar ñi ko seq ñoom ñoo xam. Maintenant, pour ce qui s'agit Adji Sarr tey ci audition, je pense que c'est un dossier boo xamante ni ça a été hyper médiatisé. Donc c'est tout à fait normal que Adji Sarr di dem tribunal pour wuyu ji, ñu gis aussi bien ay soutien de son côté comme de l'autre côté, parce que ci instant bi dossier bi toll la, dañ ko médiatiser, dara jaratul kii di ñëw di làqatu pour ñu auditionner ko, parce que même bu ñëwee en catimini également, journée di dañ ko bind. Alors mieux vaut li ngay def na bokk nga ñëw jàll, li ñuy wax ñu wax ko, mouvement de soutien de part et d'autre.
Ay nit lañ wax.
Imam, s'il te plaît, may ma.
Non, liñ lay wax, li ngay wax li la bàyyi.
May ma.
Parce que li ngay wax
Non, may ma.
Kaddu
gi yoroo ko.
Mais buñ ko joxee cëram tamit
Kaddu gi Kaddu gi yoroo ko.
Waaw, non.
Mais sànq dafa doon ko dagg léegi nag.
May ma, may ma, ma waxal sama mën naa wax wax.
Xoolal, da ngay wax ñun ñëpp ñu noppi ba nga pare. Bàyyi ko moom it.
Mais Sénégal yi lay déglu xam nañ ni li ngay wax.
Yaa ngi may
Waaw, mais yow Oui, ma bu ko waxal Sénégalais yi, bul ko waxal Sénégalais yi, yow bàyyi ko moom mu wax ba pare imam quand même, yow itam.
xel nanguwu ko.
Kaddu gi yoroo ko. Kon su ma amee, am naa sama droit toog fii ci plateau bi wax également.
Mais loo wax Sénégalais yi xam nañ
moom laa gëm. Yow li nga gëm ça t'engage, wax nga ko fii. Kon man aussi li ma gëm ça m'engage, dama koy wax.
Wallaahi.
Te du yow yaa ma tere wax.
Barke Cheikhou Tidiane, li ngay wax gëm.
Mani.
Billahi lazi.
Wallaahi di nga lakk, wallaahi di nga lakk, man maa la wax lool.
Parce que lii dañ la koy wax loo.
Di nga lakk yow.
Imam, imam, yow itam bu ko tuumaal nag quand même.
Imam, déet wax.
Xalaatam la am.
Na ma porté.
Ñu déglu la.
Adji Sarr, justice pour Adji Sarr. Loolu ku sérieux war nga ko wax ci réew.
Yow de di nga lakk, yow.
Imam.
Di nga lakk.
Imam.
Ci koor la ñu nekk, di nga lakk, du da nga koo waat.
Bu leen fooyee réew mi, yéen journalistes yi moomu leen réew mi.
Yow nag yow pas juste, yow maanu woo benn.
Bu may
Déglu ma bi tey, may ma, pareegu ma. Moom du nit ku maanu.
Moo tax mooy wax li may wax.
Waaw, mais comportement bi xaaruma ko ci yow quand même.
Ima, yow bi tey may ma, man mën naa wax.
Vas-y, waaw.
Yow doo nit ku maanu benn. Déglu ma, doo nit ku maanu benn, ndax boo maanu woon doo toog fii di waat, doo waat. Te téere alxuraan gi bu fekkee ci nga tënku di nga lakk. Maa la wax lool. Bu fekkee dañ maa wax loo, man amul ku may wax loo. Yow nag, yow bu yeboo nga xoolaat sa bopp ak sa wérd. Li may wax dama ciy dellu si waat. Gisuma ko am maqaama pour di ma wax naan ma waxal Loolu ma wax la ko.
li ci kanam raw.
Waaye yow nag, yow sa diine ak sa jullite dinañ ko seetaat. Li may wax bi tey mooy que ni procès bi, c'est tout à fait normal ñu médiatiser ko nii, ndax ampleur bi nga xamante am na ko. Wax naa ko, c'est hyper médiatisé, ndax gis nañu même les quotidiens européens, ñoom ñëpp dugg nañ ci. Kon Adji Sarr, je ne vois pas pourquoi muy ñëw en catimini di wax pour ñëw ñu auditionné ko, pour mu ñëw en catimini, pour ñëw ba ci buntu bi rek ki. Mais attends, de toute façon bu nëbbatoo ñëw ci biir tribunal bi, bu génne aussi dinañ ko gis. Kon je ne vois pas pourquoi muy ñëw.